في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي ولتدخل المصلح في.
Aoudu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alladi yusalli ala nabii almuntaxa almusalli, salla wa sallama alayhi llahu fi l ali wa sahbi man walaahu. Yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laalakum tattaxuun. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala nangu suñu jaam te jégal ñu. Ñu dikkaate yéen ci naafile bis bi ba tey ci Xuratul Ayni bu Sëñ Suhaybu Mbàkke radiyallahu taala anhu. Mu mel ne si ni tey ñoo ngi ci guddig 21. Mu ne ku julli ci guddig 21, ku ca julli ñeenti rakka, rakka bu ci ne nga jàng ci Faatiha benn yoon ak qul wallahu ahadun 20 yoon. Kon naafile tey gi ci guddig 21, ñeenti rakka lay doon, rakka bu ci ne nga jàng ci Faatiha benn yoon ak qul wallahu ahadun 20 yoon. Neen ku ko def incha allah mel na ne ku moom àdduna ak li ci biiram, joxe ko ci yoonu Yàlla. Mel na ne itam ku jàng Tawreet ak injiil ak zabuur ak alquran, waaye itam mel na ne bis ba mu juddoo ci ñàkk ay bàkkaar.